Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen di àndee ak RFM. Waxtu xalaas jot na, mooy émission fait divers bu mag bi am ci réew mi fii ci RFM, lundi ba vendredi, xew-xewi jamono yuy indi toog di ko waxtaane. Ma ci ànd ak Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed, bu baax a baax, di la ziar. Di ziar Abdoulaye Fonick, di nuyu Aliou Ba ak gan gi. Tubarkàlla, di jox wàccuwaayam, di nuyu itam waa Àjjana, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox nuyoo waa Ndakaaru.
Gan gi soxna Yacine Pouye.
Na Yacine Pouye, ah naa ko fii de mooy RFM, ku nu fase di nga nu bari Saudi. Di waaj a waxoon loo mënti demit dikk demit dikk, fii mooy gaar bi, terminus baa ngi ni. Yaas da laa xëyee tey.
Lay Phonique.
Waaw, maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi lay ziar baax.
Di ziar Diagne, di nuyu Aliou Ba ak Yacine ci digital bi. Maa ngi koy nuyu lu bëri bëri, di nuyu auditeurs ak auditrices yi ñuy bàyyi xel ak waa replay. Di nuyu tamit Saliou Diouf taximan, mu ngi leen di nuyu, ak Bassirou nekk défoncé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, surtout waa Aljana, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
War fa kala.
Di kontaan ci gars yi, di leen wax
Booy baat da ngay encaissé disque yi. Yaa ngi fi may disque rek.
Ah, baax na, baax na.
Ak fii la muy toll nii moo ngi def disque 1000 francs.
Baax na.
Yaa ngi may disque rek.
Yaa ngi wax waxu fuural de.
Ah, baax na. Kan Saliou nan?
Saliou Diouf taximan.
Ah d'accord, nuyu ñu ko.
Waaw, ak Bassirou waa défoncé, ñoom tam ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax, Bassirou Faye.
Léeg-léeg ma toog ci tali bi, gis ku ma romb bind taxi RFM, ma ne ko waaw góor.
Waaw góor.
Waaw góor.
Naa dem jël teranga enregistrement yi góor gi daan def bi waa Gendar soo koy ci gis teranga di woote di may dédicace. Dinaa ko indi fii ngeen déglu.
Nuyu Ababacar tamit, moom mi ngi ci embouteillage bi.
Mi ngi ci embouteillage bi, maa ngi dégganteeg moom sànq. Xam nga Aba moom nag ndeysaan dafa jub. Fu mu nekk boo ko laajee foo toll, mu foto ko yónnee la. Foo toll xoolal mu vidéo ko yónnee ma, te naan ma gis nga maa ngi fii, ma ne ko waa baax na. Xàmmee naa vidéo yi nag, léeg-léeg da jël vidéo ren yónnee lu ko daaw déwén.
Dégg nga, dégg nga.
Noonu lay def.
Aba normal.
Ñun nuyu partenaires yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci xalaas, di leen jaajëfal bu baax a baax, muy waa Optique Vision Plus Sénégal. Champion yu mag yi mën ci wàllu lunette fii ci réew mi, ndax lunette yu baax te garantie boo koy wut da ngay dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Dañoo efficace, qualité la ñuy jaay, ba pare dafa yomb. Ñu gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gaamu vite fait yi. Ñoom it xam naa ne ku yóbbu gën leen a bàyyi xel fan yi ñu jëm, ndax ñoo ngi jëm ci tàngaay. Buñ nee tàngaay, xel dem ci weñ, xel dem ci yoo. Boo bëggee tàggoo ak ñoom, da ngay utiliser produit vite fait yi. Am na pompe bu ay lool ci ay weñ ak ay mbóot ak ay yoo. Ñu am cuuraay bant boo xam ne boo ko dee taal, non seulement doo gis ay yoo, mais soxla lu ngay taal beneen cuuraay ndax xet gu neex gi ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci bagage yi vite fait yi. Ngeen mën ko am ci marché yi nekk ci réew mi yëpp, ci boutique yu koñ yi, fu ngeen fa dem seen xol dina sedd. Ñu jaajëfal bu baax it CSB jii di CSB, ndax promotion bu am doole la ñu indil ci jamonoy tabaski bii. Noonu la koy defee nag, tabaski gu nekk day tànn yi gën te baax, indi ñu ko ci période bi gën. Jili CSB noonu lay doxee ak ñun, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Keroog maa ngi leen di wax ne jili li mu bëgg mooy kenn ku nekk boo soxlaa téléphone nga mën koo am. Moo tax nag mu indi stratégie bu bees boo xamante ne ji yomb na te neex na, parce que ci ni ñu ko waxee, nee nañu bu fekkente ne par exemple da nga bëgg téléphone, boo demee ci ñoom, muy téléphone marque Tecno wala Infinix, da nga fay ubbi compte, joxe 30 %, ñu jox la téléphone, li des nga koy fay par tranche. Donc kon xam nga ko amul téléphone yow la neex. Disponible ci CSB Colobane wala CSB Parcelles Assainies.
Xar yi itam amul loolu, joxe 30 % nga dàqel ci des. Ah laajte rek daal.
Diagne.
Waaw.
Jaaykatu xar yi war nañ def noonu.
Ah, fa la réew mi toll.
Waaw.
Problème mooy di nga gis ko encaissé ba pare te du kii. Dafa am benn waay boo xam ne ndeysaan faaw it ñu jàpp ci, Ablaye Mbaye Guèye la tudd, Ablaye Mbaye Guèye.
Waaw.
19 mai 2024 la réeroon ay mbokkam ba 19 mai 2025. Ça fait déjà un an. Moo nekk nii. Donc du xale yenn xale yi.
Déedéet.
Mais du mag yenn mag yi.
Déedéet.
Donc mbokk yi jaaxle nañu lool. Ablaye Mbaye Guèye la tudd. Dafay un an atu Yàlla ba mu réeree ak léegi. Képp koo xam ne gis nga ko baa nga xam ci dara, woowal lay phonique ci 77 150 17 17. Comme ça ñu jàpp ci mu feeñ.
Wala nga bind ko ci TikTok bi rek, boo defee xalaas.l'officiel tamit, foofu tamit boo ñu fa bindee daañu xam li xew.
Tubaar fakk.
Ay ca foo bëgg ñu tàmbalee fa xalaasu tey?
Ndiaye, tey dañuy dem ba Afrique du Sud.
Joburg wala Cape Town?
Ah.
Kay nag.
Foofu miin nga fa.
Tubaarkàlla.
Waaw, yow xam nga fa.
Foofu xam nga fa. Mais fii Suñu benn mbokk sénégalais dafa fa nekk. Am ay jafe-jafe yu métti parce que ba ñu mujj ko faat foofu.
Allahu akbar.
Rey.
Reñ ko rey. Le 8 bii passé.
Subhanallah.
Corps bi yegsi na samedi bañ denc ko.
Ñu ko rey.
Dañ ko rey ci anam bu doy waar parce que foofu noonu xam nga sénégalais yi fi ñu nekk rek dañ fay créer benn kuréel.
Waaw, di ànd ci seen biir.
Di ànd seen biir. Ñu am fa seen benn kër, waa ji ñëw fa, amu xamuloon, xamu fa woon kenn. Ki ko fa dal ko moo ko mujj rey.
Ki daal Sénégalais.
Maanaam ma ñëw ne kii amul fu mu fanaan, fat leen ko fii nii pour mu toogandi fi le temps que muy gis boppam, kooku moo mujj rey waa jooju.
Kon sénégalais bi ñu rey, ab sénégalais ko rey.
Sénégalais ko rey.
Afrique du Sud.
Afrique du Sud. Mu nekk lu doy waar.
Yéeme na kay.
Loolu doy na waar.
Ana néew bi nga ne yegsi na?
Yegsi na.
Léegi ana ki ko faat moom?
Ñu déglu.
Ayca.
Ci ngoon maa ngi moom sax ñoo ànd fii ci sobu bas jabi. Mu ne ma foo jëm, ma ne ko noor seen côté laa jëm, parce que maa ngi yor ay jaget, am benn waay bu soxla woon ñetti jaget, ma ne ko xaaral ma daw dawali ko, su ma demee jox ko jaget yi benn éthiopien. Li mu ne ma nañ demaat si ñu dem ba foofu jël kumbi. Biñ demee ba yegg Park Town ci essence ba, mu ne xaaral ma wàcc fi, ma ne ko foo jëm, mu ne ma damay dem ci jàkk ji. Man fi ma demee ci kër ga di génne jaget yi oo waa ji, mu ne ñëwut, ma ne ah kon de bàyyil ma toog ba suba parce que mënumaa dellu town. Ci laa oo Moussa Dia ne ko man de daa am ku ma indiloon jaget mais fekk ma ko fii, bàyyil ma toog daayira ba suba ma ñëw. Mu ne ma amul problème. An fi ñu ñëwee toog, Tafa Ndiaye wàcc. Tafa Ndiaye bi mu wàccee ma fekk fa Fadel ak Aliou ñu waxtaan. Tafa Ndiaye ne ma man de indi naa ceeb ak yàpp sax tey ñoo togg. Ma ne ko Tafa man de dama sonn fan yi yëpp damaa ne ci dang-dangi. Mu ne ma bàyyil ma dugg ci waa ji tey parce que gëj naa togg waaye bàyyil ma traay. Bi mu commencé xolli carotte yi commencé togg, man sama xolu yërmande bi kii, ma ne ko Tafa demal dallu ji fay waxtu julli, man ma mottali reer bi. Man nekk foofu bi ma toggee reer ba pare, maa ngi tooñ Aziz sax, ma ne ko ah tey sa waay jee togg de, Tafa Ndiaye moo togg ceeb, xanaa di nga lekk ceeb? Mu ne ma waaw. Ma togg ba pare nag fi may waaje yekk di raxas bool yi rek ma gis mu dugg néegam. Ma ne ko déet Aziz doo ñëw lekk? Mu ne ma non, ah baax na lekk mos naa tuuti te wa yàlla xam na ne gisuma fu mu lekkee, waxu dëgg parce que mënut a toog ak Aliou, xam na ne Aliou dina ñuy toog reer. Bi ma yekkee reer ba pare ñu toog reer maag Aliou ak Fadel ak Tafa Ndiaye ñun ñeent, moom mu fatu ci biir néegam. Bi ñu reeree ba pare foofu ñu ngi toog di waxtaan di waxtaan, Aliou di waxtaan ak Cheikh di kaf, ñuy ree foofu ba heure tëri jot. Mais bi ñuy waaj a tëri sax Aliou dem dafa mel ni daf ko yëg parce que dafa toog ba ci kanam ne Fadel fii de sëriñ si fiy ñëw te kër gi dinay mel melokaan woo xam ne bu ma sañoon sa waajooju nga ñu boole loon muy nettoyer kër gi, léeg-léeg mu toog ñaari semaine ñëw raxas kër, nettoyer kër gi. Mais ndeke yoo ku leen di raxasal jooju moom mooy lii xew. Fi mu toog ci biir néegam gaa yi tëri, ma jël sama téléphone ne ci YouTube bi di seetaan affaire Assemblée nationale Sénégal bi. Maa ngi ko dégg mu ngi toog ci néegam, maa ngi toog ci buntu peronam bi muy oo Ummu, du am na doomam bu ñuy wax Ummu yaakaar naa su ma juumul. Mu waxtaan ak ñoom ñëpp naan ko Ummu loo jàng tey, mais xeex amut. Lii daf ko Aziz daf koo pëleen, xeexuñ defuñ dara parce que buñ xeexoon ma yëg ko, man nelawuma. Waaw, maa ngi tëdd ci salle bi ne ci sama téléphone. Aliou fa dugg ci toilette bi ci guddi gi ay 3 heures du matin, dugg ci toilette bi di tuur ndox. Foofu rek action bi noonu rek la mun a demee parce que Aziz lu mu pëleen la. Bi mu duggee ci toilette bi di tuur ndox, bi mu tuuree ndox xam naa bay wàññeeku parce que ku nelaw ba yeewu dem ci toilette delluwaat ci lal ba rek ngay xalaat, doo xalaat sax ne nit war na laa faa ñëw di la jàmpaaka di rey. Waaw, foofu rek action bi noonu la. Paaka waañ bi la jël, mooy paaka bu xonq bu gudd, xam naa dafa làqatu xaar Aliou di dugg si ci néeg bi, mu dóor ko paaka bi ci xol. Benn paaka la ko dóor parce que buñ xeexoon rek Aliou dina riposter te kon dina ko jam feneen, dina loxo yi dina am ay dagg-dagg, mais daf ko dóor paaka bi ci xol. Waaw, duggaat ci néegam. Xam naa nag bi mu demee ba affaire yi ëpp doole ci la dawee ñëw jaar ci ginnaaw fi jigéen ñiy toggee ci verre boobu, ubbi dugg ne faafa faafa ci guddi gi, Fadel Fadel faafa. Foofu ñun ñëpp dañoo tiit sax, ñu foogoon ne agresseur yi dugg ci kër gi. Mu ne oo leen ambulance. Man bi mu ne oo leen ambulance rek sama xel na yar ci Aliou ne kon de lii ñaaw na. Foofu ñun ñett ñëpp dañoo tiit nag, ci ñun ñett tiit nañ ba mënuñoo, parce que ñun ñett rek a newoon ci kër ga, maag man Fadel Tafa Ndiaye. Ñun ñett tiit nañ ba Tafa Ndiaye sax ndeysaan xolu yërmandeem dem na ba cër yëpp bàyyi ndeku mën a gërëf ci suuf, xam mënatu la dox. Maa ko yëkkatiwaat dugal ko néegam ne Fadel demal xool Aliou, xaaral ma jéem a oo ambulance. Fadel ne xaaral ma oo koo Kara, ma ne ko Kara de fam ne sori na te balaa moo ñëw lii métti na, man lii mënuma ko kii, xaaral ma dem ci tali bi xool bu police jaaree ma oo ko. Fadel ci la oo Kara, Kara ne ko dinaa oo ambulance. Waaw, mais toog nañ ay diir ambulance bi yéex a ñëw.
Ay 3h30 la action boobu kii boobu, 3 heures jot na ba 3h30 ambulance ñëwut, ba 4 heures ambulance ñëwut. Fadel na xaaral ma daw fatt ko ba pour deret ji balaa moo kii. Mais bi muy yegg ci Aliou, Aliou nga naan waaw. Man ba ma man loolu tam bi ma ko gisee jaxasoo naa ba mujj gi sax xàmmeetuma téléphone yi may oote. Maa ngi bëgg a oo Moussa wala Cheikh Omar, ku ci yor oto na ñëw ñu dem police, parce que bu ñu demee police pour ñu am ambulance dina yomb. Mais ku ma ci oo mënut a kii, te maa ngi contrôler Aziz pour bu mu daw. Mais Fadel bi mu ñëwee ne ma Aliou de dee na, ci laa gis Aziz dugg néegam, sol dàllam yi, jël pièce am yëpp. Maa ngi naan Fadel bàyyi ko xel, kii ci daw lay niru, parce que bi ñuy yee si ci guddi gi ay carax la sol, te sol la takk na dàllam yi. Ci laa taxaw ci mbedd mi rek foofu bi police yi gis benn auto police buy patrouille bi ma yuuxoo auto police bi, fenêtre bi ñu jàkkaarloo sax seen lamp yi dañ koo taal. Gis naa fenêtre yu bëri seen lamp yi ñu taal parce que yuuxu bi moo fort. Waaw, ci la police defee demi tour tombeek net Aziz di génn kër gi. Ñu laaj ko what happened, mu expliqué ne kii moom ma dóor, ma jël paaka jam ko. Police bi ne ko yow kaay dugg balaa nga def dara. Action bi daal nii la demee, waaye Aliou xeexut yëgut. Jour boobu fa la ma fekk. Aliou kum jàppanteel yaa ko tooñ. Aliou kum jàppanteel lii man mun naa ko seede. Li ma ko xam ak kii ba léegi mosuma dégg mu am ak kenn xaar ma Yàlla wala muy reyante keneen.
Dégg ngeen, gis ngeen ko noonu.
Doy na waar daal.
Nga ne ki ñu faat mooy ki nga doonoon photo yi noonu.
Waaw, mu tëdd noonu, liggéeykat la, menuisier métallique la foofu.
Mais indi nañ ko fii ba denc ko.
Indi nañ ko ba denc ko samedi.
Te ki ko dugal ci kër gi moo ko mujj faat.
Waaw, moom moo dugal waa ji ci kër gi.
Ba pare faat ko.
Man li ma seetlu, xaw ma ndax nit ñi seetlu nañ ko mu déet, mais raye gi bëri na trop. Xam nga li Waaw, xam nga li Afrique du Sud la xewee, donte ay sénégalais la dal.
Biir réew mi ak bitim réew.
Mais dégg nga li ñuy wax ne moo xew Fatick.
Kooku ci fetal jabaram.
Waaw, dañu am ñeenti doom.
Ñeenti doom la ñu am.
Am.
Mu fetal ko.
Mu fetal ko. Am na match bu amoon.
Ziguinchor.
Déedéet, Mbuur. Benn xale bu am 18 ans jam morom mi.
Ak Ziguinchor, ak Ziguinchor.
Ak Ziguinchor. Kooku ay xaritam yu doon xeex, mu leen di àtte, kenn ki jam ko paak.
Dégg nga loolu.
Te ñoo def ndànk.
Def ndànk.
Baax na.
Mais nag ñuy wax waa Afrique du Sud itam, sénégalais yi nekk foofu, parce que dafa am benn loi boo xam ne dafa am foofu, mooy que ne boo faatee nit, da ngay am chance pour génn. Boo fayee rek da ngay génn. Du moment que faat nga nit rek, état bi da lay jox avocat. Avocat bi maanaam da lay plaider ci que nga fay. Boo fayee, xaalis boobu di dugg ci Kii, waaw, mu moo leen di intéressé.
caution.
Beneen partie bi nag, ki nga xam ne dañ ko rey, mbokk mi bu ñu jëlee avocat contre avocat wu état bi lay doon. Léegi nag pour ñu bañ a def li nga xam ne loolu la état war a def, il faut que ñu dem ci communauté sénégalais yi fa nekk yépp, jox leen benn papier pour ñu signer ne d'accorduñ pour waa ji fay mun a génn. Ci procédure yooyu lañ toll fu mu toll nii, enquête.
Loolu la ñuy bañ quoi.
Loolu la ñuy bañ.
Dañuy bañ mu fay, ñu bañ koo topp toppee meurtre bi.
ñu bañ ko Dañu bëgg waa ji mu
Waaw, mais gis nga, même bu ko justice bu Afrique du Sud toppewul meurtre bi, bakkanu waa ji moom mi ngi ciy loxoom.
Du am jàmm de.
Loolu moom na ko xam.
Faat nit dafa yomb.
C'est-à-dire Mën nañu def seeni pexe, bu dee moo faat, def seeni pexe ba génnee ko, ba bàyyi ko mu dem, loolu lépp d'accord na.
jafe de.
Waaye ak luñ mënti def, du tee bakkanu waa ji moom mi ngi ciy loxoom. Fu ñu jëm feneen.
Njaay, kii itam benn waay la boo xamante ni dafa yor otoom, jóge Kër Massar di ñibbi këram, dajeeg benn maire boo xam ne dafa feebar, mu ne xaaral mu yóbbaale ko.
Ci oto bi.
Ci biir oto bi. Maire bi jëf ko jëf ju ñaaw.
Ëpp naa wax.
Ñu déglu waa ji.
Démb bi may jugee Kër Massar di ñibbi Gàddaay, dafa am benn maire boo xamante ni dafa feebaroon ci li mu wax, xaw a sonn nag. Mu ngi yoroon benn mbuusu ordonnance, taxaw ci station Kër Massar bi ci suuf pont bi. Waaw, ma doon ñibbi Gàddaay, mu ne woon day jëm côté benn baraak. Ma ne woon naa ko yóbbaale, yab ko ci sama ginnaaw oto, doon ko yóbbaale côté benn baraak. Léegi nag maire bi, bi ma ko yebee ci ginnaaw boobu, sama ordinateur mu ngi woon ci biir oto bi, juste ci sama ginnaaw, ndax man ci laay liggéey tout le temps. Dama koy jël des fois, damay dawal ba si yàgg, ma am lu ma war a liggéey, ma taxaw te sama ordinateur liggéey ci, ma pare tegaat ko sama ginnaaw. Maire bi nag, bi ma ko yebee, fàtte naa ni sama ordinateur mu ngi woon ma teg ci sama ginnaaw. Bi may dawal, maa ngi gis si rétroviseur avant bi, maa ngi koy séen mu penché wu mel ni luy tëdd, mais maa ngi jàppoon ne dafa xaw a sonn xëy na. Mais boobu sama ordinateur mu ngi woon sama ginnaaw. Gis naa ko mu yéegal, gën a yéegal masque bi, ndax mu ngi takkoon benn masque bu bleu. Bi mu may arrêté, takkul woon masque. Masque bi takkoon na ko sax en fait, mais daf ko wàcce woon.
Gis naa kanamam nii, meer bu xaw a xees la nii tuuti, amul yaram nag, dafa xaw a sew nii, sol benn yére grand bu nii mbusooru, waaw, yére bu weex am ay dessin la soloon. Bi ma ko yabee gis mu xaw a tëdd sama ginnaaw, ma ne woon dafa xaw a sonn xëy na ak mbuusu ordonnance yi mu yoroon, xëy na ak li mu doon wax naan hôpital la jógee, dafa sonn. Waaw, bi ma ko déposé nag bàyyi ma ko xel, dama ko déposé benn baraak rek dem. Bi ma demee nag ba àgg sama kër, ci laa xool gis ni ordinateur bi nekkoon sama ginnaaw nekkatu fi, te sama données yëpp ci la nekk, attestation, ay diplôme yu ma ci defoon, wax dëgg Yàlla sama document yëpp ci la nekkoon. Maire bi maa ngi ko jëlee ci station Kër Massar, déposé ko benn baraak ci wetu station bi, fii tali deux voies yi fi mu amee xar-xar boobu oto yi di jàll pour dugg ci station bi, côté boobu laa ko déposé maire bi. Waaw, di lancer waale alerte tamit, nañ vigilant bu baax a baax, ndax bëri na ñoo xamante ni ci suñu yërmande dañ leen di yóbbaale, waaye amaana ñoom beneen intention lañ am, ndax kooku bu xooloon ci yërmande ba ma ci am ba bëgg koo yóbbaale, amaana dina ma bañ a def jëf jooju, ndax moom dong laa yeb bi man wàccee sama ordinateur sama ginnaaw, moom kese laa yeb ci sama ginnaaw fii mu wàcc. Ordinateur bi nag benn Lenovo la bu noir, Lenovo ThinkPad T560. Ku ma ci mën a dimbalee rek mu jàppale ma ci. Boo xoolee écran bi am na benn tache ndox bu nekk à droite, benn tache ci écran bi, ndox moo tuuru woon noonu, te benn tache ndox ci à droite. Côté biñ koy chargé tamit am na benn toj-toj bu ndaw, ordinateur bi dafa mosoon a daanu. Mais man du ordinateur bi sax, waaye sama données yi nekk ci biir ñoo ma ëppal solo. Donc kuñ ko mënti jaay wala ku ko mënti gis rek mu jàppale ma ci.
Njaay koy wóolooti tey.
Man nag li ma jaaxal mooy du ordinateur bu dem bi dem, du données yi ci biir. Li ma jaaxal mooy maire buy sàcc.
Réew mi moo toll foofu.
Maanaam maire buy sàcc, yow ban xeetu doom ngay jur?
Du Modou Fall ne woon na booy sëyee ay minute da nga jur doomu alkaati. Maire buy sàcc kay day jur doom juy raaw kat gi jaxaso foofu la réew mi toll de. Mais marché HLM bi tabaski bi ñi mu jibee nii, am na ci femme yu dugg ci boutique yi sàcc tissu de.
Waaw, di ko képp di
Di ko kepp ak di ko def si seen ay biir mel ni ku ëmb ko yooyu te daa danoo sàcc ba di guuj.
Bëri na ci.
Réew mi moo toj.
Mais bii waaj a ñëw moo gën a garaaw.
Bii ba na.
Comme yaa ngi ci tabaski gi.
Waaw, tabaski bi de.
Ñëw ci ñi ñuy sàcc.
Waaw.
Jaañ bi yéeme na trop. Bii.
Waaw. Gis naa nga bind fii 150 000 de.
Jaañ bii doy na war trop.
Loolu njëgu mburtu la de, baax na de, 150 000 njëgu mburtu la de.
Mburtu mooy la.
Mburtu mooy xar su ndaw rek.
Jaañ, xam nga kii lan moo ko dal?
Waaw.
Benn xale bu jigéen la boo xam ne am nañu ñeme àq de. Ak Serigne Saliou Mbacké.
Moom ak rakam.
Déglu.
Acca.
Démb sama frère boo xam ne Tamba la nekk, maak moom rek la sama yaay am, muy sama rakk topp ci man. Démb daf ma envoyé 150 000 francs, woo ma téléphone ne ma xam naa duma mën a ñëw tabaski si, damay xaar rek ba màggal benn incha allah. Daa ne ma dugalal naa la 150 000, nanga ko dencal sama yaay, jënd ko ci xaru tabaski, xottil ko ci mbubb mu sol pour bi julli ji. Ma ne ko waa d'accord. Tey ma xëy dem marché di nduggi, retiré waare Wave yi def ko ci sokos bi ma gàddu woon moom ak sama téléphone. Heureusement téléphone bi moom jotul dem, parce que téléphone bi ñaari poche moom la saag bi am. Beneen poche bi ci côté bi ci laa def téléphone bi, beneen poche bi ci biir bu mag bi ma dugal xaalis bi ci biir tëj ko. May dox noonu rek ci buuxandi woon borom sareet boo xam ni sareetu mbaam la, comme fii Touba sareet daf fi bëri. Benn borom sareet bi mi ngi ci sareet bi taxaw, beneen xale bu góor ñëw mel ni yore xiir yi ñuy dàq sareet yi, kam moom sareet bi daal jàpp ci sama loxo daan ne ma soxna si dangay dem. Ma ne ko déedéet, dew ma, bàyyi sama loxo, man demaguma, pareeguma li may jënd. Ndeke ki téye sama loxo ak ki ci sareet bi am na keneen koo xam ni mi ngi ci sama gannaaw, xale bu góor, beneen xale bu góor mi ngi ci sama gannaaw. Fi kee di téye sama loxo yooyu, ndeke tijji na sama saak, poos bu mag bi ba génne xaalis bi ci nekkoon, yóbbu ma ci dara. Bi ma ko fippoon yi ne ko yow bàyyi ma, man dewuma, pareeguma li may ndugg, mu bàyyi ma. Man gis naa keneen ki nga xam ne moom moo toppoon sama gannaaw, pour man kooku tamit day wut ay client, ndax moom tamit mi ngi yore même xiir yi ñuy dóoree fas yi ak kii yi mbaam yi, moom tamit di laaj yeneen jigéen naan leen ndax da ngeen dem. Ndeke ñoom ñett ñoo ànd. Xaw ma borom sareet bi, xaw ma mu ñoom ànd, mais ki jiitu jàppoon sama loxo ak ki ci gannaaw ñoom moom ñoo ànd. Noonu ma continuer man di dem, di continuer di ndugg li may ndugg. Fi ma taxaw noonu di ndugg ba war a fay ki may nduggee ne nii gis sa kos bi tijjeeku, am beneen jigéen bi ne sama ne ma waaye yaa tixit sa saag bi nga wàcc nii. Ma xool ne ko man kay yàqu naa, parce que li woon ci sama saag dem na.
Mu ne ma looy wax nii? Ma profité tijji beneen poos bi ci côté bi, xool gis fi téléphone bi. Xaalis ba nii laa ci toll. Ma xool xool wër foofu yëpp, ne leen kii doon jàpp sama loxo moom yore woon xiir bi ak ki ci sama gannaaw, kon ñoom ñaar ñoom lu xew rek ñooma. Ñu wër foofu yëpp, borom sareet wër wër gisuñ dara. Xam naa moom naka ñu jël xaalis ba rek dem seen yoon. Borom sareet yi nekk fa mën a laajee, ñu ne ma ki ngay wax noonu kon ñun xamuñu ko fii ci arrêt bi. Ne ma soxna si ki nga wax ni noonu la sol ak noonu la mel, kon kooku liggéeywut fii ci ñun, du kon ci borom sareet yi taxaw fii di yem. Man daal mënuma xam sax, man daal mënuma comprendre affaire yi gaaw yi mu gaaw. Nga xam ne loolu noona laa ci toll. Bi ma ñëwee mënuma koo wax sama yaay ne ko ne dañoo jël xaalis ba, mënuma woo sama frère bi ne ko jël nañ xaalis ba, te noonu la ma ko yónnee woon. Xaalisu tabaski la woon ak ne naa ci xotti sama yaay mbubb bu mu sol pour buy julli ji jumaak yooyu man koo sol. Nii laa ci toll. Suba ba léegi dama mel ni ku dof, sama xel mi dafa jaxasoo carrément. En tout cas daal maa ngi xamal jigéen ñi nga xam ne ñi ngi dem ci marché yi di jënde gi, ñu gën a fagaru bu baax a baax te xam ni pexe mu ne gaa yaa ngi koy defe. Ndax xam nga ne yow nga yore sa xiiru sareet mel ni kuy yeb sareet te ndekete yow yeboo sareet, loo sàcc ngay wut. En tout cas doy na waar. Gaa yi daal pexe mu ne lañuy dóoree pour mën a jël sa yëf yóbbu te du mujj fenn. Te nii laa ci tollu nii nii nii. Sama frère boobu xale la di taqale ba yónnee ma lu ma jëndale sama yaay xar ak lu ma ko xottile. Xaas baa ngi noonu ne mër dem.
New look la.
Foofu ngay taxaw di waxtaan ak ñun.
Gis nga émission bi, bu leen ko ngandeel wala di ko garaawal. Yéen mën ngeen toog fii wax. Gis nga Njaay, def leen affaire yi mu naturel, toog teg toog teg ni ko doon.
Mais oui.
Ay waay, ay waay jile.
Nga boo bëggee bàyyi nu ne ngay doxalee. Tànki ba mais Diagne.
Waaw.
Maa ngi lay wax ne la am na ñu ñeme àq.
Am na ñeme ak loolu sax. Am ñeme nañ trop sax.
Diagne yaa ko yokk de. Moo tax Ñu ñëpp a ngi laaj seen waa d'accord léegi.
Dama déggul woon bu baax. Waaw, te yow da nga jël sa casque yooyu la nga takk, nga def ay takk ay affaire rappeur yooyu di def ay benn nopp.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xam nga frère bi nekk Tamba. Rey boppam ba am 150 000.
Dëgg dëgg.
Tabaski des na.
Wallaay.
Mais comme xaalis moom boo ko téyee da nga koy jaay.
Da nga koy jaay.
Mu ne comme lii warteef la.
Wallaay.
Na.
Wallaay, wax nga lu ma xam. Xaalis moom bu la ko dénkee moom te soxlay taxaw wax wallaay balaay Njaay, wax nga lu ma xam.
Yaa ngi dégg. Mu ne comme man sama xaru tabaski yaay ak li muy sol daf maa war.
Waaw.
Dajal naa ba am 150 000.
Wallaay.
Naa ko teel a libéré mu wàcc ma.
Wallaay wallaay.
Génne na ko ci loxoom.
Wallaay, jox ko mu ko war a jox.
Pour moom def na li ko war.
Waaw.
Ay nit ñu bon ñëw jël xaalis ba. Ça veut dire que moom mi ngi wàcc ci fitna. Rakkam ji mu joxoon xaalis bi mi ngi ci fitna.
Mi ngi ci fitna.
Seen yaay ji ñu war a jëndal xaru tabaski mi ngi ci fitna.
Mu ak njaxle.
Muy problème bu rëy.
Du ci pexe.
Boole ci ne moom du mën a ñëw sax, day bàyyi ba màggal.
Waaw, parce que jekku ko.
Parce que jekkuwul.
Parce que jekkuwul, ndeysaan.
Mu yor 150 000 yooyu kese yónnee ko te toog.
Yónnee ko. Waaye Yàlla dina indi leneen. Yàlla am na benn yàpp bu dul géej.
Baax na.
Dafa mel ne 2000 ma jël suba si rek.
Baax na.
Ki ma ko war a jox xanaa bu ma ko wooyee ni ko jënd naa ko essence xanaa.
Baax na.
Ah, foog naa ni tubaab warut a ñaaw ndax góor gi Njaay sama xarit da xam naa ne.
Ah.
Góor gi Njaay waykat.
Baax
Mel na.
Moom yóbbante bi de, waaye teq naa ca de jënd ci essence man xëy si. Yàpp sama sax bu ma xëyee ni ko góor gi nag jënd naa ci bu jënd essence amul solo.
Boo paree àll ma ci junni.
Kon baax na, mais daal sama Diagne.
Waaw.
Laay.
Waaw.
Xam naa ne gaw ma ne ñi jël 150 000 nañ ko indiwaat.
Déedéet.
Non, duñ ko andiwaat.
Waaye moom.
Pour julli la woon, jënd gàtt.
Waaw.
Ak yére maire bi.
Ak yére maire bi.
No yëre meer bi sax moom mënu ma ko lijjanti.
Te li ci garaaw Soxna si dafa dem marché ndugg nduggam yëpp ba dara desul lu dul fay.
Fekk koppar yi ne na may.
May.
Te gis nga stratégie bi ñu ko tegal. Et puis Touba la xewee nag, donc ça veut dire que bu ñu jàpp rek ne Touba lay xew, mën na xew Dakar, mën na xew feneen
Asalem fu ne mën na fa xew.
Ci garage yi, ci marché yi.
Voilà. Donc na ci Voilà, na ci kenn ku nekk jël ay matuwaay.
Borom xiir yi ñëpp ñëpp na leen bàyyi.
Léegi dañ ko lijjantil fu mu mujj jëlee xar tabaski rek, après yëre yi ñu seet nuy def.
Kan ci?
Waa kër gi. Non, pas waa kër gi fii.
Heure bi Diagne, heure bi jot.
Njaboot gi nañ wutal fu ñu jëlee jëndee xar tabaski. Suba suba naa dox si loolu.
Alhamdulilah, Yàlla na ci Yàlla may ndam.
Nu woo ministre de élevage.
Yàlla na ci Yàlla may ndam.
Nañu woo ministre de élevage.
Ñu bàyyi lita mu ñëw.
Ñi koy boole dina bëri daal.
Cap Vert.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bu am solo bii di vite fait ak CSB ñoo leen doon may seen émission xalaas.